Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki majmuatu Al Ibadatu wal Xidma, seen mbokk daar la Maam Góor Gueye Tiwaawoon, mu ngi leen nuyu di ziyaara. Fa tabarakallahu, di ñaanal sunu kilifa yi, Yàlla may leen fan wu gudd gu am ànd ak wér, Yàlla sàmm leen te sàmm seeni njaboot. Mu mel ni rek ni ñu ko doore woon waxtaan wi, waxtaane Seydi Hadji Malick ak njàngaleem, du nu bàyyi. Tey dañuy ñëw ci ñaari téere rek. Benn bi mu tuddee ko Nasihatu li abna zaman, muy xase bi nga xam ne miine nañ ko, wala tarkanan xibbi li daaril fana fa taxsara fi daarayni duna mira. Beneen xase bi topp muy Zajrul Qulub an xubbi daaril xalub. Xam naa lu temps bi may rek ñu déem ko ca def. Su fekkee ne mën nañ wax ñaar yëpp, wax ci ñaar yëpp, wax ci ñaar yëpp. Bu fekkee nag kiiwul, ñu wax ci benn bi rek. Fa tabarakallahu, Seydi Hadji Malick radiallahu anhu daf noo bindal benn téere boo xam ne laaye biire na ko mbooleem doomu jamono ji, képp kuy dund ci jamono rek. Laaye biir gi Seydi Hadji Malick la mi ngi koy jëf, mi ngi koy def jëmee ko ci yow. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: addiinu an nasiha. Qila liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimin wa ammatihim. Ndax diine laaye biire la. Ñu ne ko kan lañuy laaye biir? Mu ne ñeel Yàlla ak yonentam ak téeram ak yonentam ak kilifa jullit yi ak mbooloo mi yëpp. Yàlla na naka lañ koy laayee biire nag? Mooy topp ci ay digleem, moytu ni ko ay tereem. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kazalika, topp ay digleem, moytu ni ko ay tereem. Bu dee kilifa jullit ñi nga xam ne ñooy ulama yi, ñu topp li ñuy digal ci lu baax, moytu li ñuy tere. Fekk ñi ngi ñuy digal lu baax, dañuy tere lu bon rek, dañ leen ñu topp. Waaye nag mbooleem jullit ne koo ci gis xam ne tey fa tabarakallah, gis nga ne kii fa mu nekk wuute naag li Yàlla bëgg, nga woo ko, laaye ko biir, fa tabarakallah. Waaye nga defee ko nag ci ànd ak yar nag, ndax amee sarta wa xasaratul i'tifaa, dafa ay sarta, mooy nga woo ko, làq ko. Waaye nit nga di ko woo ci pénc digg ñëpp toog, nga di ko wax, la ngay wax du jariñ de. Seydi Hadji Malick ne: wala tarkanan xibbi li daaril fanaa'i fa taatara fi daarini duuna mirai. Wala tarkan, ay waay doom, ay waay sama xarit, yow mbokk sama, bul jéng mukk, yow sama soppe, bul jéng mukk jëm ci kër gi nga xam ne dafay jeex te mooy aduna. Soo ko defee, lim lay jural mooy perte nga aduna ak alaxira. Doo am bii, doo am bee. Ku dem ci aduna doo am bii, doo am bee. Kon nag jéng jëm ci aduna ay wor la ak càggante. Ki woru ak ki sàggan rek ngay gis muy dem topp aduna bi. Aduna amul solo. Daw topp riiru aduna meeg coow li, ñi lay ëppoon lu ne topp nañu aduna te jotuñ ci. Anañu mujj nañu dugg ci biir bàmmeel, ña ngi la ñuy waxtaanee. Ayna man saadu wa faadu wa banaw halaka al kull falam tu'ni al ghulal. Tey sa yu'idu llahu kullan minhum wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Allahu akbar. Ana sang yi fi nekkoon? Ana borom kër yu mag yi, borom tabax yu rëy yi, ana ñu tabax étage yi, tabax immeuble yi? Ñoom ñëpp dee nañu, suul nañ leen. Bu fekkoon buñ dee ñu suul leen, ñu xaji jeex, déedéet. Walaw annana ida mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli xay, waaye walakin ida mitna bu'isna wa su'ila an shay'in fa loolu mooy yëfi foo audit am, ñu audit ñu, Ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, kanam suñu borom audit ñu, laaj ñu lu ne, laaj ñu lu ne bañ ko amee fuñ ko def. Te ku Yàlla toppante jàpp na de, yal na Yàlla yërëm ñu waay. Seexul Xaaji Maalik rukunuka li dunya gururun wa gaflatun, waaye wala tarkan illa li daari baxaay. Soo demee ba jeng mënta ñàkk, sooy jeng jengal jëm ci alaxira, sooy jeng jengal jëm ci alaxira, liggéeyal alaxira. Xaaji Maalik ne laqad raxala al abaabu an daari nuxlatin wa qad sakanu baada al arabi arai. Ana xarit ya, ana soppe ya, ana am di jaamu yi, ñoom ñëpp jóge nañ ci àdduna gi nga xam ne daaru noxla la, kër gu toxu la. Gannaaw dee suul nañ leen ca àll ba, ñu ngi ca bàmmeele tëdd. Ala inna abnaa zamani tasaabaqu ila zinati dunya wa nayli alay. Moo ne ni ma gisee jamono ji, xale yeeg doomu jamono, suñu ne doomu jamono ñëpp dugg nañ. Abnaau zaman, kullu man kaana fi zaman rek fa anta ibnuhu, kullu man kaana fi zaman fa huwa ibnuhu. Kon ala inna abnaa zamani tasaabaqu ila zinati dunya wa nayli alay. Xaaji Maalik ne ni ma gisee daal mooy doomu jamono ji ñu bare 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 ña ngay rawante jëm ci taaru aduna ak am kawe rek. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg lu luxe, yaa ngi bëgg lu kawe, yaa ngi bëgg a ràññeeku ci sa kaw morom. Koo gis sama tabax ba, sama état ba, sama oto ba, sama soxna, sama boutique ba, sama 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 rek ngay wax. Waaw, yaa ngi wax pour luñ la nawee, pour lu lay def nit. Te am deful doomu aadama nit. Doomu aadama jikko koy defar. Nit am na lu ne tey taxul muy nekk nit ba léegi, waaye nit na ñàkk nañ lu ne te doomu aadama la, nit la. Alal defar doomu aadama, tabax lu ne boy te amuloo benn, amuloo kenn njëriñ. Ña nga war a dimbale dimbalewu leen, sa alal ji amul benn njëriñ, parce que alal da ko war a partager, nit ñi bokkoo, nga jox dimbale ñi ci war a dimbale. Waaye bari na si koo xamante ne bu ñëpp defoon ni yow, am li nga am, maye woo, saraxe woo, dimbale woo, demoo dëj, yóbbante woo, defaloo dara, loo am yaa ngi ko naj denc ko, di tabax, di jënd ay oto. Ku ñëpp defoon ni yow, lépp ku am li nga am. Bari na ci koo xam ne ci famille bi li la mu waroon am ci ndimbal la dem, bu booba sakkande. Kon nag wa qad qaala lil xayraati rabbi saabiqu basairuna fiha asadu xusaay wal asadu xisaay. Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala wax na ne nañu njëkkante jëm ci mbaax yi, yu baax yi, fastabiqul xayraat. Ca lu ko jiitu mooy alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin wa likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul xayraat aynama takunu yaati bikum allahu jamii'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ci suuratu Baqara, aaya 147 jàpp 148. Sunu borom a ngi wax ne ñëkk ñem ci lu baax. Xaaji maa ne bët ya war a gis wax jooju, war a dégg wax jooju, bët ya war a xool wax jooju, nopp yi ko war a dégg dafa sakk, bu dee bëri dafa muuru, gisu ko. Taqallu aada diyanati garrahum wa qad zajara baari imam as-samaay. Te gaa yi am naa visa sangam, am naa passeport diplomatique, maa ngi fee, maa ngi dem naa dëkk sangam, te maa ngi Dubaay, bu subaa maa ngi fee. Xaaji Malick ne nit ñi toxu gi nga xam ne noonu diine ñu ngi koy baagante ci dëkk yi moo nu wor. Te Yàlla teel naa jàjj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ko ci Alquran ko: laa yaxurannaka taqallubu alladina kafaru fi lbiladi mataaun qalilun summa ma'waahum jahannam wa bisal mihaad. Waaye yéeféer yi di wër dëkk yi, dem fii, dugg fee, dem fee, bu mu la jaaxal, lanu am lu néew la, dafay jeex. Tey dañ ma fekk si fi, bu ñu ma fekk si fee, ma am fu ma leen dalal, fu ma leen dalal mooy jahannam, yéen ci Yàlla musal. Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu ne pour jàng yàqu jamono, ku ci bëgg a mucc nag, ñu ne ko maam, nu ñu ku ko bëgg a nooy def? Mu ne wakun xel sa baytin sa ijtihaadin.
Tabaarakallaahu, Cheikh Hadji Malick kon mi ngi jànj, mi ngi jàjji doomu daara yi, ñëpp la jàjji. Ndongo daara bi am métier. Cheikh Hadji Malick ku doon sonn la ci métier, ci mbay, ci commerce. Daan na commerce, daan na mbay, di ko soññ ay taalibeem ñu dëkk ci mbay ak commerce, parce que loolee tax nga mën sàmm sa ngor. Boo déggee ñi gore na, dafa am ci lu mu goor, waaye fekk gooroo ci dara doo mën gore de. Koo taxawal yaakaar ne daf la war a jox, ku wokkatu nga yaakaar ne loxo ci poos dafa la war a jox. Kuñ la présenté muy borom alal, la tax nga naan ko baax la mooy mu jox la. Bu la joxul rek commencé nga sikk ko, te moo ne mën na bañ am benn ayib de, xëy na jox na fekk segul ci yow rek. Loolu nag li koy indi lépp du dara lu dul ñàkk métier te bëgg a tedd. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Man kaana za xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumal Yàlla ak dëkk ya. Loolu la Sëriñ Babacar wax, doomu Cheikh Seydi Hadji Malick. Képp ku am métier, na nga fonk métier bi, na nga ko dundal. Métier yaay koy lancé, yaay def produit métier bi, yaay def lancement bi, yaa koy eggalee fu ne. Jaayee sa métier jaadu na, jaay ko ci anam bu rafet, liggéey lu rafet, ñi ñu xam ne yow mi jàmbaar nga. Na am finition, na baax. Client bi mooy gisal boppam, mooy ñëwal boppam. Waaye am na si benn liggéey boo xam ne boo ko liggéey fenn, ku ñëw day naan waaye ku liggéey li saaga la ciy teg, kenn du la jox métier. Bëri na si ñoo xam ne ñoo yàq seen bopp. Du sangoo bayra, du sangoo daara. Métier bi na mokk, su mokkee nga xereñe ko. Ku la sant métier nga rafetal ko, def li la war. Su ëllëgee keneen ku soxla waa mu ne ah, diw moom a liggéeyal de, macha Allah, ba ma bëggoon tabax mu ma tabax, ba ma bëggoon karo moo ma karole, ba ma bëgg a def nangam. Waaye fekkee yow bu ñu la joxee xaalis pour liggéeyal ma nangam, yaa ngi occasion ci xaalis bu ngaa fecce solo, xaar beneen buy ñëwaat nga soog ca def keneen, boobu keneen joxaat la nga def ko noonu, liggéey di tardé. Su yàggee lim lay indil mooy ñàkk client, ngay lay rek. Borom métier du lay, borom métier xam luy layam, liggéey lu wér teg ci loxo nit ñi. Su ëllëgee su ma solaatee liggéey bi damay ñëw jox la ko. Waaye waatoog dugg fii nangam nangam, nit ñi bu ñu xasee ba xamee loolu dootuñ la jox ci métier liggéey. Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu: wa ma kaana ayban saara xusnan tawaafuqa laqad jalabu li diini kulla balaa. Lépp loo xam ne ayib loon démb, lépp lu ñaaw rek léegi mujj na rafet. Loo xam ne sana ñaaw na ko démb rek, nit ñi léegi rafet nañ ko. Te Hadji Malick li ko ci yéem tawaafuqan, dañ coo dëppoo, ñëpp ci ànd nag. Dëgg dëgg daal indi nañ diine bépp musiba. Cheikh Hadji Malick jamono ji ngay gis kuy jaay sàngara di ko daganal ngir réeram. Waaye bu dee si jamono ji ba tey itam dañuy xam ne lii sàngara la, di ko daganal. Nga gis koo xam ne day jaay diineem ci lan, jaxasoo ay jigéen, dem ci plateau yi, naka ngay waxtaane la diine, ay jigéen invité la, def seen i mees xeesal. Ah sëñ bi, bu dee kàddu diine ngay wax, njëkkal ci ñooñu ibda bii. Waaye am na ci ñoo xamante ne tey tabaarakallaa, naka nga mën a waare keneen ji ci jariñu, te yow ñi nga toogal nii gis ngeen seen melokaan yi, maanaam dañuy soofantal diine sax, da nga xam ne ñii diine ñoru leen. Te ñu bari bëgg buzz bi jaral na leen lu ne. Man naa génn télé rek, ñi léegi dañuy fay sax pour génn télé. Léegi-léegi gars yi dañ leen invité ba pare, yow ñu waroon a jox xaalis, jox la sa déplacement, waaye ñoo lay laajaat, yow itam nga bëgg a ñëwaat nga jox leen, parce que affaire business maanaam moo ci nekk. Na jàpp na ñoom ñoo toog ci yëf yi jox ñu, bu ëllëgee ñu woo invité la. Bu dee loolu nag la sëñ Hadi doon wax rek, teen bu wër di maye ndox moom xawma ko. Teen moom da ngay toog benn place ne dégg ko soxla ñëw, wala ku la soxla ba xam ne tey mënta ñàkk, tey soxla nañ la tey, tabaarakallaahu, nañ la jox sa cër. Waaye dañ la invité, dañ leen minimiser, di la doylal ca saale lañ leen lu ba bàyyi, duñ la toppatoo, di la romb gauche ak droite, xam ne yow mi da ngaa soxla, wax dañ nga soxla, loolu nga soxla. Moo tax bu ñu ñëwee dañ la koy wan. Waaye ku am xam-xam mu wóor, mu wér, mu leer nañ nañ, waaye ñii ñu ñoo leen soxla. Cheikh Sidi Hadji Malick ne Wa rafiatan sawtan wa aswaatu xaliha xaraamu samaai misla samsi duwaay. Ca tara bàyyan ca la ataf wa xatam na ca rafiatan sawtan. Xew na, waaye lu jar a bàyyi xel la. Xaaji Maalik ne da ngay gis ci jamono yi jigéen di yëkkati kàddoom, te kàddu gi muy yëkkati dafa araam, dafa araam, ndax lii mu takk rek yëngatu bi, kàddu yi sax bañ ne ko son bi ñu koy dégg. Du araam gu ñu laam-laame de, misla samsi duwaay. Jigéen dañ ko loolu tax jigéen du nodd. Jigéen dañu naan buy liqaam sax neen liqaam ci nànk, wa in aqaamat waaye sirran fa xasanun. Waaye léegi nag ndaje diine yi, jigéen ñi ñooy leen jox kàddu yi léegi, ñooy wëy ci kanamu góor yi, ay mukallaf ñu toog di wëy ne dañuy wëy. Jigéen ñi ñooy waari góor ñi léegi, terewuñu leen waare, waaye waar leen seen biir. Loolu nag mooy dema dem ba ci lépp. Léegi weesu nañ sax côté diine sax, dangay gis sax ay ñitu daara naan diw sama wëy, sama wëykat ci jigéen muy def lu araam, nga ne mooy sama wëykat. Kon dégg nga kàddu gi ba mu neex la, ba nga tax ne kii mooy sama fans. Nee na ak da nga gis jamono yoo xam ne akil amwaali yataama, koo xam ne alal jirim yi lay lekk ci tooñ. Te Yàlla waxoon inna amwaal yataama zulman innama yaakuluna fi butunihim naaran wa sa'iira. Ñi ki bàyyam day génn àdduna, ñu bàyyi ko, sàggane ko, duñ ko toppatoo, duñ ko nangam nangam. Alal ja mu màgg du fekk dara. Toppatoo leen alal ji, bu xale màggee am fu mu teg tànk, am ci lu mu dooree. Waaye kuy lekk alal jirim, na la wóor ne safara ngay lekk, safara ngay lekk rek. Ak kuy bàyyi way juróom ci coono ak fitna, ngay dund luxe. Te xew na ji jamono, da ngay am dara rek takk soxna, mu ne lan nañu kii doy utal ma appartement, mun ma dëkk sa yaay, mun ma dëkk sa baay, mais dafa bëri wax nangam nangam, nga ñàkk fayda dem topp yow di dund si lu neex, bàyyi sa yaay sa baay ñu ne ci coono gu métti. Foofu nag nga dem am Yàlla dimbale na way jur, way jur sonn nañ lool. Sew xaali maa ne bi ci des nag mooy kuy wa taariku awqaati li xidmati seyqi ka aabidi asnaami xayri miraay. Da nga gis jamono joo xam ne kii bàyyi ay waxtu julli taraa, taarika awqaatin, bàyyi ay waxtu julli yu bari te dara yóbbee ko lu dul liggéey ba sëriñam, bëgg am ngërmandeem rek. Mais kuy def loolu nag mooy jaamu ko xërëm yi, ñoom ñooy jëm weerente amu ci. Ndax hali seex ahla rutbati nabina, ndax ab sëriñ mën na ëpp martaba suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mënta ne. Fa jaahid la ko Yàlla wax, jihatal, góorgóorlu. Lu tax? Salaatul xawf xayru xafaay wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatu min maak wal yaxud aslihatahum fa ida sajadu falyakun min waraikum wal taifa uxra lam yusallu falyusallu maak wal yaxud xisrahum wa aslihatahum wadda alladina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamilu alaykum maylatan wahida wala junaha alaykum in kana bikum adan min matar aw kuntum marda an tada'u aslihatakum wa xudu xisrakum inna Allaha a'adda lil kaafirina azaban muhina. Comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine la doon woote. Yàlla ne ko lu mu kii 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 na lu mu seere seere seere, julli gi moom bu leen ko tardé, te julli mbooloo laa wax nag. Waaye Seex Haaji Maalik kafa zaajiran yalqawna gayyan wa waa'iza li taaxir awqaat day nag ci waare ak ci jàjji. Baat bi Yàlla wax muy xëy fa xalf min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna gayya al gayy. Loolu day na waar de, kuy yéexee julli, waxum ku bàyyi julli, kuy yéexee julli laa wax, kuy yéexee julli, kuy bàyyi julli, lii doy na la waar. Fa tabarakallahu. Waaye ne da nga gis ba tey itam daa mel ne jannatin mi ne ma ki amee koo xam ne day garanti doomu aadama yi, man kay sàllaa ku ma liggéey am aljana, te yow liggéeyoo Yàlla lu la may aljana. Ba am ñu amee quota, am na ñoo xam Yàlla may na leen, wali yoo xam Yàlla may na leen ci seen biir quota, dañ ci yóbbaale ñu bari. Waaye yow bu fekkee ne yow la nga yor doyul ba pare, noo ci mayee keneen? Tey fit suñ jamono ji la gën a bari, gis ñu am fit moom kay ñoo lay garanti, ah du noonu. Te loolu wóolu pexem Yàlla la. Te Seydi Hadji Malick ne ku def loolu perte ñeel na la, perte gu leer nañ. Nee na képp ku woote na Mahdi yu nag, Imaam Mahdi ñëwagul de, Imaam Mahdi ñëwagul de. Ku koy wootee nag ngir waru, Limaam Mahdi yegseegul, Imaam Mahdi ñëwagul de, parce que liñ jàng ci téere fiqh moom ñëwagul. Mahdi yi moom jamono yegseegul. Ñun nag ma nga am garaatu Mahdi yu, ndax Cheikh Omar Fouti dañu tudd al Mahdi yu, Xulafaa Raashidin dañu tudd al Mahdi yin. Waaye ku koy woote ngir waru, Ak dof ak réer, yaa ngi bijji ak texee di jëmee ci nit ñi. Te nekkul lu ñuul loo gis nga jàpp ko muy tàndarma, waaye nekkul lu weex loo gis nga jàpp leen geres la wala geres la. Kon nag lii waral yëpp nag du daal la doon dëgg moo wëlbati, xalbul xaqaax moo fi nekk, réalité yëpp ñoo changé léegi. Moo tax woote yi fu ne ku nekk di woote. Kon nag Seex Xaaji Maalik ne li nu war mooy ñu taqooroo yéen ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Neen bi ci des mooy ala nabiyul atbaa kay laa tuaqazu bi ma ahdasu fi diini duna sooy. Ñi ne ñu topp di seen i njaboot, seen i taalibe, nañ leen yee, orienté leen ba diine leer ci seen bopp, ba duñ sos ci diine loo xam ne du noonu. Ndax suñ ko defee rek, yow mii kilifa gi doo ci mucc. Ndax ala kulli mat bon dilal taabi li ma ay dalaali jël bataay seen xaaji Maalik, képp ku nu topp kumu war ngaa tegtal ka lay topp, yaa ko war a tegtal de, te la koy jariñ laa wax. Li ma huwa ajda laa li jël bi ataay. Waxuma nag ngay bijji poosam di ko laaj ay di mu lay jox rek rek, déedéet. Wa taalimuhum fardun walaw bi ijaara illa alayka al ismu yawma liqa. Te jàngal leen farata la de, sinon bu dul loolu bàkkaar bu ëllëg yaa koy gàddu de. Ndax istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al awaba wa taqatta'at bihim al asbab. Seexul Xaaji Maalik nag ne tafaqu huna fisqun bi duni tasawufi wa kul saali tanmi duna radaay. Ma ngay junj wax imam Maalik ba: man tafaqa wala yatasawaf faqad tafasaqa, wa man tasawafa te wala yatafaqa faqad tazandaqa, wa man jama baynahuma faqad taxaqaqa. Man tafaqu huna, sunu jàng fiq, dégg fiq, fisqun kàccoor lay doon bi dun tasawuf bu fekkee dunduñ ko, jéemuñ. Tasawuf mooy jéem a dund fiq. Boo ku nekk saali tan mi laaj ma luy mottali bi, wala dama nga laaje mottali bi ci beneen keneen duna radaay ci wëlis alkande. Loolu mooy wax bi moom bi ma jàng: man tafaqa walam yatasawaf faqad tafasaqa, wa man tasawafa walam yatafaqa faqad tazandaqa. Zindiq nag mooy naafeq ba mag a mag a mag a mag yu mag ya. Kon nag Seex Haaji Maalik ne wasi nubsatun, lii de benn nubsa la léegi, lu ndaw la loo xam ne ak cànni la wala ak lu ñu yàbbi la boo xam ne ëdd afil xalqi xibra, ki gën a néew ci doomu aadama yi, ku ci gën a néew xam-xam, ku ci gën a néew expérience mooy wax ak yéen. Gis nga ni muy wàccee boppam Seex Haaji Maalik, waaye nag mi ngi sàkku ne ngeen defal ko ñaan yaru min ixwaani wa husna duaa yi. Kon nag salaatun wa taslimun ala saafiil wara maa al ali wa ashabi dune ne. Kon nag julli ak sëlmal ga noo ngi ñaan mu nekk si na Muhammad mi nga xam ne moo ram mbindee fi, ànd ak i ñooñam ak i saxaabam ba ilaa yawmal qiyaama, dootul dogati, dootul dogati. Kon mbokk yi daara yi, ñu ngi leen di ziar bu wér, dina ñaanal jàmm. Seen mbokk daara la, Mame Gor Gueye Tiwaawan, moo àndoon ak yéen ci téere bi rek ci yóbbulu gàmmu gi. Tey ñu waxante yéen nasihati abnaay abnaan wala tarkani xibbi laa def naa. Su ëllëg incha Allah bu ñu ñëwee, comme ni ñu ko waxoon ci ndoorte bi, mën nañ jël Zajrul Xulub, muy téere bi fa tabaarakallaa, yéen a ngi koy gis, muy téere bu am solo fa tabaaraka Cheikh Si Hadji Malick ko. Tey nag bii la ñu waxtaane muy na mu ngi nii tabaarakallaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.